Yéeni kay Vox Populaire lañ koy tàmbalee. Vox Populaire nag, boo leen gisee ci xëtam bu njëkk, la ko waral wala it nag la ca wax tey du leen lu dul ne bés bi nga xam ne mooy journée internationale du 8 mars, jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ te ñu def liggéey yu am solo. Looloo tax daal Vox Populaire tey ñëw ci andil ñu ci ku mel ni mère Ndeye Diouf, andi benn analphabète koo xam ne jaayam tey macha Allah am na solo bu baax a baax, mais aussi andil ñu keneen koo xam ne madame Dieng, moom it nag di femme au foyer, andil ñu koo xam ne Badiane, une jeune dame boo xam ne moom jamonoom tey moom liggéeyam yëpp da ko def, maanaam yëkkati ko. Tey daal Vox Populaire bu ñu xoolee ci xëtam gu njëkk, lam ci andi du leen lu dul ne dafa sargal ay jigéen yoo xam ne ay jàmbaar lañ, ay jigéen yoo xam ne ñoo ngi def liggéey bu am solo. Naam nag nañ koy waxee du leen lu dul ne Vox Populaire loolu la tax mu andi ko, du leen lu dul ne wax ne doo am ay diplôme moo tax rek ñu naan jigéen, waaye nag dëgg-dëgg jigéen bu ñu koy waxee femme au foyer bi nag da ci am solo nga boole ñaar yëpp. Looloo tax daal Vox Populaire andi si waxtaan bu yaatu yaatu, sargal si ay jigéen. Ñu jëlaat beneen yéenekaay wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañu dem ci bés bi. Bés bi 8 mars moom it la andi, bés bi nga xam ne moom la ñuy sargale jigéen ñi. Talaatay ndeer la andi. Naam, talaatay ndeer mënoon nañu wax ne 1820 la, tey ñu toll ci 2022. Talaatay ndeer tey doon bis bi nga xam ne moom la ñuy sargale li nga xam ne moo di jigéen ñi, mu doon it ab mardi, doon it nag ab talaata. Looloo tax daal bés bi tey andi ko sargale ko noonu ni ko talaatay ndeer la ko andi tey. Andil ñu ko mel ni Fatou Sarr ak ki nga xam ne moo di Amadou Baxaw Diaw. Ñoom wax nañ ci jigéen, taxawaay bi nga xam ne am na ko, wax jamono gi jigéen yi nga xam ne liggéey bu am solo la ñuy def. Beneen bi mooy jamono gi wax jigéen yi nga xam ne ñoo ngi fee ci Mbëbës di def liggéey bu am solo. Loolu daal dañ cee gën a gis bés bi daal moom it tey la mu andi du leen lu dul ne sargal jigéen ñi, rafetal leen liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def, mais aussi seen taxawaay bi nga xam ne ñoo ngi koy def fii ci Sénégal. Bu baaxee ñu jëlaat beneen yéenekaay wax la nga xam moo ci gën a fës. Dañuy dem ci Enquête. Enquête it lam ci andi du leen lu dul ay jigéen. Ay jigéen daal la ñu sargal, andi ci ay jigéen yoo xam ne daal mën nañ wax ne ku mel ni tey ay ñoo xam ne Ndeye Mati Diol, moom mi nga xam ne mën nañu wax ne këriñ lay jaar doon si ñu koy woowee mais këriñ. Tey Enquête andi nañu ku mel noonu, andi na nag ku mel ni Anta Ngom, mais aussi doon maanaam ab économiste. Tey daal bu ñu xoolee nag Enquête andi nañu jigéen ñu bëri yoo xam ne ñoo ngi ci ay liggéey wala nag ci domaine yu bëri yoo xam ne c'est différent, mais aussi di leen jaajëfal, mais aussi ñoom it ci biir Enquête ñoo ngi wax seen taxawaay, wax seen jaar-jaar, wax tey nan la ñu def tey ba réussir seen liggéey. Looloo tax Enquête moom it loolu andi tey bis bi ñu sargalee jigéen. Loolu moo ci gën a fës. Bu baaxee dañu jëlaat beneen yéenekaay. Naam nag majeure partie bi tey yépp ay jigéen lañ ci sargal, teggil ñu ci wan ñu ci ay jigéen. Dañuy demaat Le Soleil. Le Soleil moom lam ñu àndal du leen lu dul ne la vague de succès des femmes. Tey daal la ca gën a fës ci li nga xam ne moo di Le Soleil du leen lu dul ne andil na ci ñu andil ñu ci ñeenti jigéen yoo xam ne mën nañu wax daal liggéey yi ñuy def góor a ko waroon def, lu mel ni di dawal ab roplaan, doon ab mécanicien, waaye nag doon ñoo xam ne tey dañoo jiite ay entreprise. Naam liggéey yooyu yëpp daaw ñu ci seetlu ay jigéen, mais jamono gi daal Le Soleil daal loolu moo ca gën a fës daal. Bu ñu xoolee daal capitaine koo xam ne waaye nag koo xam ne ab mécanicien la, koo xam ne ingénieur la, mais aussi koo xam ne entrepreneur la. Le Soleil daal andil na ci ñeenti jigéen yoo xam ne daal ay jàmbaar lañ pour wax ne jigéen moo am na jigéen yu mën góor, wane nag jigéen yoo xam ne tey liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy def. Bu baaxee ñu jëlaate beneen yéenekaay wax la ci gën a fës. Naam nag dañuy jóge ci wàllum jigéen ñi dem ci li nga xam ne moo di wàllum dundin gi. Naam yëpp sotti seeg def ci la. Bu ñu xoolee ñi nekk ci wàññi wala nag ñi nekk ci kër yi du leen lu dul ne jigéen ñi. Looloo tax dañuy jël Turbine. Turbine la ñuy jël wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem ci Turbine. Turbine la ca andi du leen lu dul ne ginnaaw gi nga xam ne njiitum réew mi di Macky Sall dana daal denrée de première nécessité, maanaam denrée yi nga xam ne moo di dundin gi dañ ko changé, jëloon lu toll ci 50 milliards def ko ci jàppale ne daal ñi nga xam ne ñoo di jaay gëmuñu lool it, wala nag li nga xam ne njiitum réew mi moom la ñuy wax ak ñoom li ñuy jëf jamono gi wuute ne daal. Looloo tax daal Turbine ñëw si na le marché rejette la baisse de Macky Sall. Ginnaaw gi nga xam ne njiitum réew mi jël na lu toll ci 50 milliards ñu teg ko ci li nga xam ne moo di dundin gi ngir ñu wàcce ko, jàppaleen ko daal jaaykat yi ñoom ànd ñoo ko ndogal ba nga xam ne njiitum réew mi moom la jël. Dañuy jël Dem ca marché la ñuy dem, dem fi nga xam ne moo di salle de vente. Démb ñu mën fa wax am jéye ju rëy goo xam ne am na fa ay lakk-lakk yoo xam ne naam metti woon na si fi nga xam ne foofu la ñuy jaay ay téléphone ak wala nag fi nga xam ne moo ëpp fi ñuy réparer ay matériel. Démb daal mën nañ wax ne bëri nañ ay jafe-jafe yoo xam ne dund nañ ko. La ko waral du leen lu dul lakk gu metti goo xam ne koppar gu bëri dem na si, waaye rawatina matériel bu bëri, ñoom ñëpp toog di ko xool te mënuñu ci dara. Dañuy dem jël beneen yéenekaay, wax la nga xam moo ca gën a fës. Direct News moom it lu mu andi du leen lu dul ne journée 8 mars, hommage au ñi nga xam jigéen ñi nga xam ne jamono gii kenn xamu leen, jigéen ñi nga xam ne jamono gii amuñu borom kër, jigéen ñi nga xam ne jamono gii ñoom ñooy borom kër sax ci kër yi ne, jigéen ñi nga xam ne jamono gi daal bu ñu xoolee kër yi ñu nekk ñoom ñoo fay togg, kër yi ñu nekk bu ñu fa joxewul dépense bu baax, kër yi nga xam ne jamono gii ñoom ñoo yor njaboot, wala jigéen yi nga xam ne jamono gii daal seeni borom kër dañoo génn àdduna bàyyi leen njaboot gu am solo. Looloo tax daal Direct News moom tey di jaajëfal jigéen yooyu nga xam ne yëpp kenn xamu leen te jamono gii ñoo ngi dund ay jafe-jafe, di dund lu metti, waaye taxul lu si mënti am ñoo ngi taxaw ngir gën a mën a dimbali seeni njaboot. Loolu la Direct News andi. Dañu jëlaat beneen yéenekaay, wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem si Teral. Teral moom lam ci andi du leen lu dul ne la salle de vente réduite en cendres, maanaam daal jàppale ne daal salle de vente bii nga xam ne moo ngi nekk fee ca Dakar, waaye nag buñ ko xoolee jamono gi daal boo leen fa demee mën ngeen jàpp ne doomu taal nga koy fekk. La ko waral du leen lu dul ne lakk gu metti gi nga xam ne xew na fa démb. Naam nag mu doon loo xam ne metti na ñi nga xam ne moo di commerçant yi, waaye nag mënuñu ci woon dara. Bu ñu xoolee si ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, moom moomee demoon na fa doon maire Ndakaaru, doon leen masaw, waaye nag di xool jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund. Bu ñu xoolee daal si ñi nga xam ne ñoo nekk ci salle de vente ba, lañ ca wax du leen lu dul ne bu nekkee koppar wala nag ay matériel lañ ca ñàkk bëri na loolu. Ñu jël beneen yéenekaay, wax la nga xam moo ci gën a fës. Ñu dem si Témoin. Témoin la mu xëtee si xëtam gu njëkk du leen lu dul ne jàppale ne njiitum réew mi moom takk na gaaj jaaj. Jàppale ne njiitum réew mi di Macky Sall jamono gi daal dina dugg si dëkk dëkkaan yi, ginnaaw gi nga xam ne njiitum réew mi ñoo ngi koy xaar fee sa Dakar, xaar ko ca Tamba, mais aussi xaar ko sa Kaolack. Bu ñu xoolee si Le Témoin, la ko waral du leen lu dul ne élection législative yi nga xam ne moom la ñu jëm. Naam élection locale yi njiitum réew mi dañ koo gañe gox yu bëri. Jamono gi daal jàppale ne njiitum réew mi di Macky Sall moo doon ki nga xam ne moo di directeur campagne bi, moom mooy campagne. Jamono gi daal nañ ko mën a xaar fi nga xam ne moo di Dakar, Tamba ak Kaolack ngir mu tàmbale li nga xam ne moo di tournée. Naam ñoo ngi ñu cee wax ne bëri na ay gox yoo xam ne war nañ fay def ay inauguration, waaye jàppale ne daal bu ñu xoolee si Le Témoin lañ ca wax du leen lu dul ne njiitum réew mi élection yi la nekk jamono gi di waajal. Ñu jël beneen yéenekaay, wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem ca Le Quotidien. Le Quotidien moom it ba tey lakk ji nga xam ne amoon na fee dem ca Sandaga la andi. Loolu daal moo ci gën a fës, moo di salle de vente bi nga xam ne moom jamono gi démb lakk la def, maanaam daal jàppale ni doomu taal ngeen fay gis. Bu ñu xoolee si li nga xam ne Le Quotidien moom la ci andi du leen lu dul ne bu ñu xoolee si ñi nga xam ne ñoo di sapeur pompier démb daal bëri woon nañ ay jafe-jafe. Naam nag pour ñu dugg si biir salle de vente bi metti woon na loolu. Beneen bi mooy ndox ba ca boppam mu manqué woon. Looloo tax daal Le Quotidien ñëw si, waaye nag la ca mënta am jàppale ne daal ñay jaayee sa Sandaga wala ña nga xam ne ñoo fa nekkee ñoo ngi jaajëfal sapeur pompier yi ginnaaw gi nga xam ne lakk bi metti woon na te bëri woon na ay jafe-jafe, réussir nañ ba loolee ñu fay ko. Ñu jëlaat beneen yéenekaay, wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem ci Libération online. Libération tey la nga xam ne moom la xëtee si xëtam gu njëkk du leen lu dul ne jàpp la ne daal 8 mars 2021, 8 mars 2022 moom violé wala violé wu ma juróon coow lu rëy diggante Ousmane Sonko wala Adji Raby Sarr. Jàppale ne boobu ak tey ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko doon maire Ziguinchor dañ ko mettre sous contrôle judiciaire. Boobu ak tey li nga xam ne moo di passeport am dañ ko téewoon, mënul génn dëkk bi. Loola tax daal bu ñu xoolee si ñi nga xam ne ñoom ñoo fare wala ñi nga xam ne ñoo di ay avocat Ousmane Sonko, naam nag demandé nañ du benn du ñaari yoon li nga xam ne moo di permis bi, waaye nag demandé nañ du benn du ñaari yoon li nga xam ne moo di maanaam passeport bi. Waaye nag bu ñu xoolee Ñu yor si yoonum Sénégal, ñoom nanguluñ leen ko. Looloo tax daal ñi nga xam ne ñoo faree si Ousmane Sonko lañ ñoo wax du leen lu dul ne dafa doy. Atum daaw ba atum ren ngeen mettre si nit sous contrôle judiciaire te mënul génn, la ko waral du leen lu dul ne jaay doole. Bu ñu xoolee si Babacar, docteur Babacar Diop, moom mi nga xam ne moo di maire Thiès, moom it rek ñëw na si li nga xam ne jamono gi fee sa Thiès. Moom daal jàppale ne foncier bi mu ngi koy wër di wëraat di xool képp koo xam ne doon na maire wala koo xam ne jël na suufu Thiès jaarale ko si anim boo xam ne jaarul yoon. Jàppale ne daal professeur Babacar Diop doon jamono gi maire Thiès, jamono gi moo ngi si kaw ñi nga xam ne dañoo jël suufu Thiès googee caxa-caxatee ko. Dañuy dem ci làmb wax la nga xam moo ca gën a fës. Dañuy dem jëli jëli nga xam ne moo di, dañuy dem ci sport xool la nga xam moo ci gën a fës. Ñu dem ci Rewmi Quotidien. Naam Mbappé, attaquant ki nga xam ne moo di Paris, dafa am gaañu gaañu. La ko waral du leen lu dul ne bi ñuy def entraînement la ko ki nga xam ne moo di Gana Gueye gaañ. Looloo tax daal Gana Gueye jamono gi nit yi mer nañ ba fotu ginnaaw gi nga xam ne Real ak Paris dañoo war a football match bi nga xam ne moo war a dox match de retour bi, te Mbappé moomee waru ko fekkee. Looloo tax daal ki nga xam ne moo di Gana Gueye yàq nañ ko lu ne jamono gi daal, wax nañ ko lu ne. La ko waral du leen lu dul ne gaañ bi nga xam ne gaañ na ko Mbappé ginnaaw gi nga xam ne dañ doon def match d'entraînement. Te looloo tax nag ñi nga xam ne ñoo faree Paris wala ñi nga xam ne ñoo faree équipe googu nee neen gaañ bi nga xam ne Gana moom la ko gaañ da koy jural ay jafe-jafe. Waaye bu ñu xoolee si Gana Gueye, moom ak soxnam, seeni page Instagram naam jamono gi dañ ko tëjagum. La ko waral du leen lu dul ne wax yu ñaaw yi nga xam ne yëpp ñoo ngi koy teg seen der. Si suñu làmb lañ koy tëjee, wax la it nag la nga xam moo ca gën a fës. Bu ñu xoolee suñu làmb la nga xam ne moom la ca waxtaane wala nekk loolu lañ fa andi, Bombardier moom lañ fa andi, le B52 doomu Mbuur bi lañ ca andi. Loolu daal la ca gën a fës du leen lu dul ne Bombardier, ginnaaw gi nga xam ne def na 27 ans de carrière, doon koo xam ne daal jamono ji mën nañ wax ne carrière am si làmb jeex na. Waaye nag bu ñu xoolee Bombardier, tey la gën a dëgër, tey la gën a féetee xale. Beneen bi mooy jamono gi Bombardier doon na fi ñaari yoon roi des arènes. Looloo tax daal suñu làmb andi si laaj ne Bombardier lan mooy secret, lan moo tax booba tey Bombardier mënul bàyyi làmb ji, waaye tey looloo tax Bombardier am kàttan, lan moo tax Bombardier wutee xale yi nga xam ne ba ñu duggee si làmb yàggul. Waaye nag bu ñu xoolee diggante bi jamono gi Bombardier moo leen gën a féetee xale. Loolu la suñu làmb andi. Grâce Marème, grâce Aïcha Diarra, loolu moo gënoon fës ci li nga xam ne moo di yéene.
Jërëjëf Daouda donc.